Xam ngeen ne yonente bi daan wax ne xol dañ koy wax nii, waaye jubluñ ci xol bii nga xam ne moom la docteur yi opéré. Xol foofii la ne xëy na fi docteur yi opéré, waaye bokkut ak loolu. Mbirum ruux la moo xam ne moo dox diggante ruux gi ak jëmm yaram yi nii. Bërëb boobee nag moo am solo, ndax yowmal xiyaam Yàlla la muy seet mooy sa xol nu mu demee woon rek, nu mu defoon. Bu fekkee xol bu baax nga yor nga mucc. La man atallaha bi qalbin salim, loolu la Yàlla xool ëllëg. Bu dee xol boobu nag yi koy def mu sell, yi koy raxas, yonente bi daa wax ne saa yoo defee lu bon wala nga wax lu bon, xol boobu dañ ciy def, da ngay def benn, dañuy def benn tomb bu ñuul. Soo defaatee beneen ñu def beneen tomb bu ñuul, soo defaatee beneen ñu def beneen tomb. Day mujj nag mu ñuul ñuul yooyu ak xol boobu taq-taq yooyu mën naa ne ba muur xol bi ba mu ñuul kukk. Bu waa nag loolu la ñuy wax raan, kala bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun. Bu defee raan nag boo amee ci yow, yow moom nit ñi, ñi waarekat yeeg waxtaankat yi ñëpp jeexul nañ ci yow, ndax yow kenn dootu la waxati loo dégg, dootoo bëgg lu baax, doo bëgg ñi baax ñi sax da nga leen di bañ, da nga leen di contre. Ñii wax ak ñii ni di wax lu baax dara du la neex. Waaye jàpp ci télé yi sax boo gisee ñuy wax ay Touba TV de, loolu doo ko seetaan. Lan ngay seetaan? Ay ñooñu nga xam ne dañuy def ay musique. Loolu day am na nit ñoo xam ni da nga xam ne ñii dañoo am jafe-jafe, ndax lu baax ci boobu la ñuy bañ ak ñu baax ñi. Loolu nag feebar la. Lan moo lay musal ci yooyu? Mooy yu baax yi ngay def. Saa yooyu jullee ci yonte bi dana sotti ci sa ruux xol ko, dana sotti ci sa ruux xeeti leer yoo xam ni bu ñëwee dana raxas lu bari ci sa xol. Saa yoo tuddee Yàlla laa ilaha illallah, boo ko waxee benn yoon rek dana faxas lu bari ci sa xol. Nekk noonu julli yi ñuy def loolu lay def. Julli saa yoo ko defee mboolem la ne ci xol bi daanaka xaw nañ ko raxas, boo ko defee ci anam nga ko Yàlla bëggee, boole ko ragal Yàlla, dana raxas mboolem la xew ne sa xol ba mu fees ba mu jeex takk. Noonu lay demee. Bu ko defee nag yu sëñ bi daa wax ne tagg yonte bi bokk na ci li muy def mooy yu safi fu aadan, mooy day raxas xol bi ba mu set wecc, fóot ko ba mboolem taq-taq yooyu génn ci. Loolu la ci, loolu bokk na ci tagg yonte bi def. Yu safi fu aadan araahu l ada wa yajlu sadaa wa zalaama tamuux. Mooy yonente bi dara wax ne inna al quluba la tasda kama yasdau alxadiidu aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Mooy weñ gu ñuul ni ngay gis léeg-léeg muy xumaag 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 ba nga gis mu ñuul kukk, mel ne du weñ nga xamoon noonu muy ñuulee, noonu la xol di def itam. Xol day xumaag di xumaag di yàqu, am na fu muy toll maanaam xol bi ci boppam mooy dee. Nga xam ne yow lu baaxum jeexlu ko ci, ni ma ko waxee léegi, kenn mën laa waar ba mu dugg sa xol. Lu baax sax doo fekke fu ñu koy waxee. Bu ko defee yonent bi dara wax ne li koy xacc di ko defaat ba dindi xomaag ji mooy lan? Mooy zikrullahi. Sëñ Tuubaa loolu wax fii ci madxu nabi, wax ne wa yajlu sada wa zalaama tamuux. Xol bi li nga xam ne moo ci ne ci xumaag xumaag ak ay taq-taq ak lëndëm, tagg yonent bi da koy dindi ci xol bi, di ko ci saafara ba mu set wecc. Moo tax xasida tagg yonent bi, yow boo mënta tagg yonent bi tam sëñ bi defal nañu ay xasida tagg yonent bi, lu mel ne lan mawaahibu naafi, hadi tagg, loolu tagg yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Jasbul qulub tagg yonent bi la. Muqaddamatul amdaax kooku tagg yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ay yooyu mooy tagg yonent bi. Am yeneen yoo xam ne julli ci yonent bi la, lu mel ne jaalibatul maraaxib masalan, loolu julli ci yonent bi la. Mafatixul bishri, nuuru daarin, yooyu ay julli ci yonent bi la. Yooyu nag tagg xasida yi ñuy tagg yonent bi ak yi ñuy jullee ci moom benn bokk ak sa morom ay jeexit, waaye tagg ci yonent bi loolu yi la ci sëñ bi wax. Mu teg ci nag ne madixuhu zaadi ila jinaani wa junnati an jumlati niiraani. Mooy tagg yonent bi mooy sama yóbbal. Moom man xam nga kenn ku ne booy tukki wala ngay dem war nga am yóbbal. Suñ borom ci alxuraan moo ne wax ne na ngeen yóbbalu wa tazawwadu, te lu am solo la. Li gën a dansé mooy faatu jóge fii te yóbbaale woo fee dara. Ku ko def da nga am loo naqari. Nit ñi li ñuy wax ne xol yi léeg-léeg mooy dee ba duñ bàyyi xel ëllëg, waaye ëllëg lu mat a bàyyi xel la, te lu dansé la, te dara woyu foofa itam. Bala nga koo xam nag danga ca àgg. Daa am situation xam ne bu fi àggoo ci da nga jàpp ne lii amul, waaye bis boo waxee bañ suul la gaa yi Def nii ñu def nii, ku faatu moom niñ daa def rek lañ def, mooy sàng la, sàng la, daal di lay jullee, dem jébbal la boroom, rafet ci yow njort nag. Foofee da nga daal di yewwaat ni nga tooga ci jotaay bi, noonu ngay toogawaat foofa di jëflante ak yeneen mbindeef yoo xam ni bokkut ak yi nga xamoon fii, ay malaayka. Malaayka bu la Yàlla defalu tawfeex yi ñu lay laaj sax yow mën nga tiit ba fàtte ko. Imaginer bërëb bu lëndëm boo xam ne dara leeru fi, ay mbindeef yoo xam ne ñu ngi tàmbale fii ba fu kenn xamul. Ñooñu ku Yàlla defalu tawfeex maanaam doo fa tontu lu nga xam. Li ñu laaj ni mënoo, da ngay Yàlla dong, da ngay am ndimbalu Yàlla rek dong faa mën a wax dara. Ku la ko woyofalal naan la foofu boo demee nag, kooku mi ngi lay sànq la lay wax. Cheikh Abdou Khoudoss bu baax mi loolu la daa wax, daa ne ku la woyofal aljana nar na la koo xañ. Te loolu mooy waxi dëgg, loolu mooy waxi dëgg laa lay wax. Fee sëñ bi maanaam yow la xiyaam ko xam dara ci Yàlla doo ko woyofal dara, woyofu fa. Te Yàlla ci moom dafa màgg. Te gis nga yonente yi rek, Seydina Noox ci Alxuraan, gis nga suñu borom bi ko suñu borom jàjjee, Yàlla ko wax ci Alxuraan ne ko maanaam sa waa kër yépp jël leen nga dugal leen ci gaal gi. Seydina Noox dugal bagage yeeg waa këram yépp ci gaal gi. Fekk boobu daa woote 100,000 at yu manqué lan, yu manqué 50 at, junte 950 at mu di ko woote ci Yàlla. Kenn topp ko, waa dëkk bi lànk, kenn bu ñu waxee ñu di ko sànni xeer rek, dana taxaw di waxtaan, nee na ñu yéeg ci kaw jël ay mool di ko sànni ci bopp. Benn bis nag Yàlla ne ko nag léegi defaral gaal gi, léegi damay alag àdduna sépp, àdduna sépp lay alag. Yàlla nag ba mu defaree gaal gi ba noppi, gaal gi fi ne nii découvrir nañ lu ca bokk, waaye doomu aadama boobu mënu koon defar, malaayka yee ko ci jàppale, ndax boobu ay pont amut. Te gis nañ biñ ko gisee ñu ngi gis ay jeexit, ay pont yu demee noonu ci wetu Turki lañ ko gis. Gaal ga ba mu ko defaree ba noppi dugal ci waa këram ba noppi, dafa am benn kenn ci doomam koo xam ni daa bokkoon ci yéefar yi, nangu ko woon a topp, ñee dañ ko influencé ba mu ànd ak yéefar yi. Mu ne ko duggal, mu lànk ne lan sa aawi ila jabalin ya'simuni minal ma. Ne ko fekk boo ñoom gëmuñu ne dana taw, da leen wax ne boo noppee ci gaal gii dana fi taw taw boo xam ne yéen ñëpp ay faatu, du maanaam ku gëmut da nga dee. Waaye xam nga nit ki nga xam ne gëmut, seytaane da koy mën, day jàpp ne yow waxee caaxaan, taw taw booy faa gën loolu foo gis. Doom ji ne ko léegi yéen dugg leen ci gaal gi, man dina moom bu fekkee taw am na damay yéeg ci montagne bi rek, aywa dinaa mucc. Noox moom boobu xam na li xew, ne ko laa asima nu ko waxee min amrillahi illa man rahim. Fi mu ko waxee taw bi sóob, wa xaala baynahuma al mawju fa kaana min al mugraqin. Léegi bañ labee ba lab mbir ma jeex, li ma bëgg a net li foofu la ne mooy Noox ci moom daa ñaan suñu borom ne ko kii nag inna ibni min ahli wa inna wa'daka al xaq, mooy keenee lu mën a xew rek sama doom la, te yaa ne ma woon dugalal sa doom ak say waa kër ci gaal gi te ñëpp mucc. Waaye suñu borom da ko jàjji foofu ci Alxuraan, laysa min ahlika innahu amalun gayru saalihin fala tasalani ma laysa laka bi ilm inni aiduka an takuna min aljahilin. Maanaam da ko wax ne ko bul jéem a waxati jëm ci affaire xale bi, xale bi du bokkul ci sa doom, kooku du sa doom, sa doom mooy ñu dugg rek, waaye yow bul jéem a waxati ci mel noonu. Wax jooju mu ko wax la Sayyidina Nuux tontu wax, dangay gis ne dafa tiit. Lan la ca teg? Inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bi ilm, maa ngi tuub di jéggalu di muslu ci ñaan la loo xam ne waruma la ko ñaan, wala loo xam ne xawma ca dara. Wa illaa taxfir li wa tarxam ni akun min alxaasirin, te giñ naa ne boo ma jéggalut maanaam damay bokk ci ñi perte, sawara laa jëm. Te Seydina Nuux 1000 at la wooteel Yàlla di ab yonent, ulul azmi ci la bokk. Mooy Yàlla ci fi ne Seydina Isa, suñu borom nett na ci Alxuraan ne ëllëg dana ko taxawal laaj ko ne ko yow yaa wax sa gaa yi ne leen yow Yàlla ñaar la ak ñett, doomi Yàlla nga, yaa leen ko wax. A anta qulta linnaasi ittaxiduni wa ummiya ilaahayni min dunillah, di noonu la ko waxee.
Yaa wax sa chrétien, yaa leen wax ne leen yow yàlla nga yaa sa yaay. Waaye gis nga tontu la, te gis ne ci tiitaange la def lu mu ko an taqul linnaasi ittaxidu min qaala subhaanak subhaanak, mooy loolu maa ngi tuub ci dégg gi. Loolu lay tekki. Maa yakun li an aqula lahum maa laysa li bi xaq, aw kama qaal, in kuntu qultuhu faqad alimtahu, taalamu ma fi nafsi wala alamu ma fi nafsika, innaka anta allaamul ghuyub, ma qultu lahum illa ma amartani bihi an abudu llaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka anta al-azizul hakim. Mooy man diirub ma nekk seen biir mosuma leen a wax ne man yàlla laa wala sama yàlla, loolu mosuma ko wax, te lépp xam-xam nga ne mosuma ko wax itam, loolu lay wax yàlla. Ba ma fa jógee itam man la ma leen daa wax mooy ngeen jaamu yàlla, yàlla mi nga xam ne mooy seen borom, rabbi wa rabbakum, mooy seen borom di saa borom, loolu laa leen daa wax. Ba ma fa jógee nag ca lañ def la ñuy def, di wax yi ñuy wax. Léegi nag boo leen duma, ah say jaam lañ, boo leen defee leen it man wax dëgg yàlla sama yoon nekku ci, loolu lay wax. Maa yàlla lool la noonu la mboolem ñi ko xam ñëpp kum ci jàjj rek noonu la. Moo tax yowmal xiyaam faaw ab yóbbal mën faa ñàkk. Yóbbal boobee nag bokk na ci li ko gën a mën a doon mooy fonk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ayo ak tàgg ko li Sëñ Tuubaa wax ne xayru am nu mu ko waxee madihu zaadi ila jinaani, mooy tagg ko mooy sama yóbbal ci aljana. Sawqul madaixi ila alkarimi muhammadin zaadi ila naim, mooy yóbbu sama yóbbal bi gën a kawe mooy fas yéenee di ko tagg moom sallallahu alayhi wa sallam.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم.